Mbokku internet ni, salaamaaleykum, dal leen jàmm ci xibaar yi digg bëccëg bi. La ca gën a fës, dañ koy doore ak célébration mouvement M23 bi nekk 9 at na ginnaaw rek bañ ko sosee ca atum 2011. Ba tey rek ci xibaar yi, ñu dem ñu wax ci condamnation bi nga xamante ne moom la waa tribunal daal di jox ki nga xamante ne mooy Thione Seck ni ki démb. Moom nag dina tëdd 3 atu kaso ak 8 weer yoo xamante ne rek du génn ci prison ba. Ba tey nag ci wàllum justice, dañuy dem rek ak wàllum audition journaliste bi di Cheikh Yérim Seck. Bu ñuy jógee ci Bati Plus, ni ki démb nag dafa amaat beneen xibaar boo xam ne moo duppee ci moom, maanaam rek dafa doon avorté waat ab benn xale bu jigéen. Ba tey ci xibaar yi, ñu wax rek ci entretien wala interview bi nga xamante ne président Macky Sall amal na ko ak quotidien bi di Financial Times, nekk benn quotidien ca Canada, ca Britannique, ngir rek mën a wax ci wàllum impact bi nga xam ne nag coronavirus bi am na ko fii ci suñu économique. Mbokk yi, boo leen taaxaloo tuuti, ñu faram fàcce ko. Mbokk yi, ñu leen di dalal nag ci xibaar yi comme nañ ko waxee woon ca ndoor benn ba nag, ñu dooree ko ak manif ak célébration bi di mouvement M23 nag, ginnaaw ba mu amee 9 at nag ca atum 2011 nag lañ ko daal di créé woon. Li leen taxoon jóg nag mouvement boobee rek moo daal di xeex nag troisième mandat bi nga xamante ne moom la président Abdoulaye Wade bëggoon ca atam nag. Mu nekkoon nag ak bés boo xam ne kenn du ko fàtte fii ci Sénégal, rawatina fii ci Dakaaru. Daanaka lépp nag amoon na fi nag, ba tax nag kii di Alioune Tine, nekk nag directeur bu Afrikajom Center, yëkkati ay kàddu rek di ñaawlu li nga xamante ne rek mouvement bi dañ ko nar a tegee ci suuf. Moomee lu mu gis rek mooy dañ ko nar a fàtte ginnaaw bi nga xamante ne mouvement Aar Lu Ñu Bokk ak ñii di FRAPP France Dégage bañ fu ñëwee rek dafa mel ni boppee mouvement nag dañ ko fàtte. Ba tey nag ci xibaar yi, ñu wax nag ci wàllum condamnation bi nga xamante ne moom la ñu jox kii di Thione Seck. Ni ki démb nag lañ ko àttee ca tribunal ba, war koo tëj 3 atu kaso ak 8 weer yoo xamante ne da koy tëdd foofee ca kaso ba. Ki nga xamante ne nag mooy complice am, moom tamit dinañ ko daan 5 ati kaso, waaye tamit mu war a jox benn amende bu tolloo ko 1 milliard suñu koppar, ki nga xamante ne nag mooy Thione Seck. Ba tey ci bile xibaar, dafa mel ni nag bàyyeegu, ndax nee na rek dina def li mu mun ngir rek justice rendre ko li nga xamante ne loolee la am. Ba tey nag ci xibaaru wàllum justice, dañuy dem rek wax ci mbiru Cheikh Yérim Seck. Mu mel ni rek beneen daan nag moo ñëw yëgaat ci kawam ginnaaw rek bañ ko toppee ci wàllum Bati Plus. Ni ki démb nag amoon nañ ko ab beneen xibaar bu duppee si moom rek ne daf doon avertolo ab benn xale bu jigéen. Loole nag jiral ko ay jafe-jafe si jamono yi ñu toll, ba tax na rek tey ji dina taxawaat ci kanamu enquêteurs yi rek ñu laajaat ko li nga xamante ne loolee lañ koy tuumal. Ñu wax ci wàllum mbas mi rek ak nu mu yàqee rek bile économie fii ci Sénégal nag. Seetlu boobu nekk loo xam ne ñëpp a koy seetlu. Niki démb nag président Macky Sall amal na ab interview ak Financial Times, nekk ab benn quotidien ca Britannique rek, ngir mu mën leen a indil ay leeral ci wàllum impact bi nga xam ne rek mbas mi am na ko fii ci économie bu Sénégal. Moom nag dafa daal di tontu nag bu baax sax lii di impact bi nag bari na lool, ndax boo seetloo 6% ak 5% yoo xamante ne rek lii di mbas mi yóbbu na ko, te bu continuer nag Sénégal dina gën a am ay jafe-jafe. Loole nag lu mu yee askan wi mooy rek ñu jàll di jàpp ne mbas mi jógee gu fi, te jaaxle bi nag egg na fu sori. Bu fekkente nag président Macky Sall moo daal di artu rek di wax askan wi ñu daal di jëfee digle yi nga xamante ne moom la waa kër docteur santaane ngir rek feebar bi mun fee jógee, ndax bu dul loolu dina gën a jural askan wi li nga xamante ne mooy jafe-jafe financière. Ñu wax nag ci wàllum dem Màkka ji tey ji. Mu mel ne nag atum ren ji musulman yu bëri nag duñu dem ziyaare ji ki nga xamante ne mooy ku tedd ka di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nag ki ko xam ne rek mooy ministère bu nekkee ca Arabie Saoudi nee na kenn du ñëw tey, ginnaaw rek ñi nga xamante ne jotoon nañ dem ca Arabie Saoudi, ñooñu dinañ leen bàyyi ñuy ziyaare. Waaye ci boobee ziyaare nag dañ koy tànn wala sax dañ leen di seppi, def leen ab nànk laata feebar bi di si law, ndax boo seetloo Arabie Saoudi boobee ñuy dem aji ji nag cool jamono ñi ñu ngi am 160 000 cas yoo xamante rek ay nit lañ dañoo am jàngoro bii di coronavirus, te wàññi nañ lu tolloo ko 260 yoo xebar. Kon nag ñu jàpp ne atum ren bi day nekk at boo xamante ne kenn du ko fàtte, aji Màkka du am nag ci betu 2020 bi.
Ba tey ci xibaar yi, dañuy wax rek ci wàllum njàng meeg njàngale bi ak reprise bi ñu nar a amal alxamis bi ñu dëgmal ca Kolda. Nag ab coono ko jafe-jafe lañ fa nemmeeku, ndax daanaka dëkk gox googee nag gis nañ ne foofu taw bi dafa bari lool, te lu bari ci askan wa wala ca école ya amuñu, tabaxuñ ko, dañ leen di daal di defaral ay sàkket, maanaam ay abri provisoire. Ba tax nag iya bu nekkee ca Kolda ma ngay góorgóorlu rek daal di dajale ay sàkket rek ngir ndongo yi buñ mën a dellu si foofu. Waaye nag ñuy laajte ba xam ndax loolee dina mën a wéy, ndax ak nawet bi ak taw nu mu gënee bari foofee ca Kolda. Ñu wax nag ci wàllum mbas mi fii ci Afrique. Ni ki démb yemoo ko 22 fan ci weeru juin nag, Afrique wàññi na lu tolloo ko 306 390 cas yoo xamante rek dañoo am jàngoro bi di coronavirus. Mu wàññiwaat lu tolloo ko 8116 yoo xamante rek dañ cee ñàkk seen bakkan. Ñi ko xam ne rek mooy Centre africain de contrôle des maladies. Ba tey rek ñu leen di xamal ne dëkk yi gën a laalu rek ci mbas mi rek, Afrique du Sud dafa mel ni ba mu tàmbalee ba tey moo jël raw gàdd bi, am 97 302 cas positif. Égypte daal di si topp am 55 233 cas. Lii di Nigéria topp si am 20 244. Algérie, Ghana topp ci am 14 154 cas. Algérie am 11 771 cas yi nga xamante dañoo positif. Cameroun topp ci am 11 892. Maroc nag moo ci mujj am li nga xamante ne mooy 9997 cas positif. Loole nag mooy situation Afrique niki démb. Tey fii ci Sénégal nag, ginnaaw rek test yi nga xamante ne amal nañ ko, muy 1045 tests yi ñu amal, seet nañ ne 64 rek ñoo ci revenu positif, soit un taux de positivité bu 6,11, 6,41 %. Léegi 54, 51 cas yi nag nekkee ci hôpital yi ñoo leen di saytu. Tey ji nag am nañ 13 cas communautaire, am nañ nag tamit 93 patients, maanaam 100 bu manqué 8 nit ñoo xamante ne rek wër nañ ba bàyyi nañ leen ñu ñibbi seen kër. Am nañ nag lu tolloo ko 23 nit ñoo xamante ne ñu ngi ci cas grave, maanaam salle réanimation yi la ñu nekkee. Waaye tey tamit Sénégal wàññiwaat na ñetti nit ñoo xamante rek dañoo ñàkk seen bakkan ci bile feebar di coronavirus. Ba tax nag ministère de la Santé et de l'Action sociale di soññate askan wi ñu jëfewaat digg yi nga xamante ne moom la joxe, ñu moytu daje yi, di sol masque yi, di raxasoo saabu wala gel sax, waaye tamit di jëfee lépp loo xamante rek mooy tax jàngoro bi jógee Sénégal, rawatina nag posi cas yi nga xamante ne mu ngi yokk bés bu ne. Kon nag lu mu mën a def rek mooy ñaan askan wi ak jeunesse yi ñoo gën a góorgóorlu te diggee nga xamante ne moom la ñu joxe ngir mbas mi mun a jóge fii ci Sénégal. Mbokk yi nag, fii la ñuy yem ak yéen ci li gënoon a fës ci xibaar yi nag. Seen ndaw Aminata Koor moo nekkoon ci wàllu moom kàddu gi, ñi laan fay moo nekkoon ci wàllu machine bi, Jacques Ba moo nekkoon ci régie bi. Ñu leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen.